Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ko seere ci sunu kanamu kilifa yi. Kàddu yi nag kàddu yi ndigal la rek, waaye ñun ñëpp ko bokk, ndax jotaay bii yomb na yombul, waaye bu amee nii dañ ci sant Yàlla, sant Sëriñ Tuubaa, sant yi yéen ñi ko Yàlla jaarale ci yéen. Li may wax rek day mel ni bu fekkee ni mag ñee leen jàngaloon tari ngeen tari bu rafet. Kon nag ñun ñu topp ci seeni ginnaaw ñoo war a roy ci yéen te jéem a doxale ni ngeen doxale, ni ko ki doon wax sànq wax saam mi lu ci bari def ñu jiitu te lépp rafet, ndax fii di kër Sëriñ Mahamadan, Sëriñ Abdou Samad a ngi fi, Soxna Bale ngi fi, te lépp génn Sëriñ Souhaïbou, ndax mooy li Sëriñ Mahamadan doon wax, bu Sëriñ Souhaïbou bu dee way juróom itam Sëriñ Abdou Lahad da ko cee joxaat ndigal, te ndigal loolu fas koo génn, mu ne lépp lu mu am lu baax Sëriñ Souhaïbou boobu, kon lu mu sant Sëriñ Souhaïbou doyul. Kon nag su ko jaaralee ci Sëriñ Abdou Samad du feeñal cofeel ak cofeel la ci Sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Abdou Samad nii mën na maa indi ñu ma bokkal Sëriñ Souhaïbou yëpp, waaye damay indi samay doom. Du feeñal cofeel ak cofeel la ci Sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Abdou Samad nii mën na maa indi ñu ma bokkal Sëriñ Souhaïbou yëpp, waaye damay indi samay doom, indi samay jarbaat, ndax jàngal leen yoon wi ñu war a jaaral leen. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo féete ci côté boobu, wan ngeen ñu yoon. Li ñu bëgg rek mooy ngeen ñaanal ñu mën a tegu ci yoon woowu, mën cee jaar daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa ni ngeen daje moom. Li Sëriñ Abdou Lahad daan wax nag, kilifa boo ko amee nu mu mën a mel rek mooy sa sens. Ñun nag am nañ sensu am leen, moo tax duñu def lu dul ñaan Yàlla mu sàmm leen, ñaan Yàlla mu aar leen, ñaanal leen Yàlla mu bàyyi leen. Li ngeen bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ngeen liggéey ko te saytaane ak yàq bañ ca dugg. Sëriñ bi nag nee na mi ngi sant ñëpp, ndax bi muy ñëw it ay seex la àndaloon, seet ñi nga xam ne xëy na woyof na nu pour mën a ànd ak moom, mu tànn ci andi leen. Ñooñu it ñu topp ko ngir Sëriñ Souhaïbou, bu topp ko ngir Sëriñ Tuubaa, ne di ko déglu ci lépp itam. Moo tax nag lépp lu muy def loo xam ne dañ koy def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, du ci jiital kenn bàyyi leen, rawatina nag taalibe kër gi ak soppe yeeg wëllëre yi. Kenn ku ci nekk ni nga ci jàppe xam na ko, ni nga ko taxawoo xam na ko, waaye mi ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mi am pay mu defal leen pay bu kawe seen jot. Ngeen jéggal ma ci kàddu yi nag, ndax dama ko
Rafet na lool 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 lool. Man de sëñ bi maa amatul lu ma ci war a wax, ndax li tax mooy soxna bari daal mën naa ni bu fekkoon ni li nga wax luum daal mooma daal, ndax damaa sant sant ba cant gi àgg foo xam ne xamatuma fu muy yem. Teraanga ji ngeen ma lebal nag as ko rek laa fas yéene doon, mënuma koo fayee dara lu may jël sama bopp rek fayee leen. Loolu moom te li ci kanam li ma wax nii mi ngi ci kanam teggul ci ginnaaw. Man ñaan Yàlla rek mu ne fi te lafa nu cat tam ànd rek dem sëñ bi. Àdduna dana seede sama yéene ci yéen ak sama jëf ci yéen ak sama jàpp ci yéen. Àdduna bépp dana ko seede. Wallaay la si wóor na ma ni li ma doon dàkk lépp gis naa ko. Sama buntu Sëñ Tuubaa mooy suñu Souhaïbou, sama àdduna sama àllaaxira lépp moom la, lu ma tekki moom la, nu ma mel moom la, lépp moo ko def ci ma amul ci ndigal sama wàllu tekki. Ba may dugg ci kër ga damaa fer rek ñëw fi, motuma dal jàng. Kon lépp fa laa ko jëlee. Fi ma xamee ne Yàlla Sëñ Tuubaa nangul nañ ma nag, njabootam gi ñëw fii ci man tey ak taxawaay bi ñu fi def, loolu rëy na ci man loolu. Bi loolu jàllee sama rakk bopp ji nag muy soxna Muslim, maa ngi koy sant gërëm bu wér, ndax bi nga jàppee bis bi dama ko woone ko ñii ñëw kat du ma la wax la ca Yàlla ak nañ ci war a def lépp xam nga mu jiitu si def ci taxawaay bu ma sëkk boo xam ne lu jëm ci am ko mu defee ko noonu. Mbokkam mi itam di soxna Bali, taxawaay yi jéggi dayoo ci teraanga yeeg jëf ji, bañ ba loolu mu yabal njabootu boppam ko ci biir këram di ko toggal ak a yakkal, ñu dikk mu boole nag muslim yi ñu ànd ak moom def lépp. Fii daal sëñ bi xol yu sedd fi nekk.
Dëgg la de.
Sant bu baax a baax. Lii nga wax nag mooy njariñul yoon bi, mooy yéen ñii di ay ndaw, ñun ñii ñu seeni waajur ngeen jël ci exemple boo xam day continuer sax ba faw, ndax jëf ju mel nii Dafa war a tas ci àddina. Ndax lu ko gën ci àddina moom. Déedéet. Nii nu defante rek, noonu la suñu waajur yi daan defante. Noonu rek la woon. Loolu lañu fas yéenee sàmm nag, di ko rafetal. Lépp nag ñu àndante ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Def ko ci gannaaw Sëñ Muntaxaa mii nga xam ne nag moom la fi Yàlla teg, te dara ñoru ko lu may liggéeyal Sëñ. Nu bay ci tool bi bay woo xam ne Sëñ Abdou Samad, na ngeen xam ne àdduna sépp dana teg seen bët ni lii moom ci sunu liggéey la bokk. Soxna Bali daal loolu laa doon seede. Di sant di gërëm. Te xam ne oo ma lu may wax daal. Sant bu baax a baax. Suñu xol set. Man nan dem soxna Bali. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر سيئاتنا وتوفنا مع